Dikkati naa discours fitna dëgg boo xam ni moo raw bala jor yëkkati loon tubaab ja.
Waaye daa am ay
Loolee la président Macky Sall yëkkati l'opposition ba ca Paris. L'info yéene kaay ne ma discours va-t-en-guerre le président Macky Sall jagleel opposition bi. Tribune yéene kaay ne ma déet, président Macky Sall kay dafa menacé opposition bi ci Paris ba mu nekk xupp leen nag mel ni kuy wax ak ragal. Yéene kaay bi des média bi ne ma moo taxit opposition bi bàyyi lun dara président Macky Sall, dal nañu ci kawam ba mar day taali. Njëkkee ko ci Bougane Gueye Dany mi nga xam ni mooy njiital coalition Gëm sa bopp, xamal na président Macky Sall ne ko nit bu demee ba tolluwaayam, maanaam dayoom, ñu koy natt ca façon ak itam degré ba muy wàccee boppam. Ah, loolu des na ko seetaat. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall, yow yaa yor nguurug doole ji, dëgg la, waaye naa la fàttali ay kaddu Cheikhul Khadim gii Serigne Touba nga xam ni daf ko jagleeloon Samba Lawbe. Moom Serigne Touba ne woon Samba Lawbe, Bougane ay wax ba tey de, bul mës a dugg nag ci gaalum injustice, ndax nit koo xam ni da ngay atte atteeg maa tey te teg boo ko ci yoon, bés dina ñëw nga réccu ko. Te képp koo xam ne dangaa fitnaal sak askan, ëllëg dina ñëw itam bu goo dugg xamal ni yaa fa dugal sa bopp. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall, Serigne Touba ne woon na it Samba Lawbe, bul fàtte mukk ne daraja ak doole goo mën a am ci àdduna ak lépp lu mu àndal ci wàllu faveur ma nga bàyyeekoo ci ñoo xam ne dañoo faatu nga jël dayo ga ak attan gaag mën-mën gaag alal ja, te ñoo ñee ba ñuy faatu dañ fee bàyyi lépp, yow nga jël ko. Moo taxit moom Bougane ne ko président Macky Sall, la ma lay xamal ne jamono ji yaa yor nguur, dëgg la, waaye nag jàppal dëgg-dëgg ne doole ak attan ak mën-mën ak sañ-sañ subhaanahu wa taala dong moo ko amee. Yéen kaay bi dee média bi ne ma Déthié Fall PRP moom it yekk na lu mel ni xamee président Macky Sall, daal di koy xamal ne dafa ñàkkati dayoom fakk nit ñi doon xaare boobaak léegi mu yor statut président. Loolee la Macky Sall ñàkk. Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, ne ko dooleeg sañ-sañ boo ko amee sax da nga warta nag foo taxaw ne maa ko yore. Le Quotidien, Le Quotidien ne Macky Sall dee nga woon ca Paris yàq fa keteme opposition bi, waaye ñoom it fii ci Sénégal bàyyiloon dara président Macky Sall. Ousmane Sonko ne tontu gi jaru ko, moom président Macky Sall ci boppam dafa ragal, tiit ak jaaxle moo ko jàpp. Enquête yéene kaay ne kaddu président Macky Sall yooyee daal dinay nag yëkkati opposition bi ci cell cellaaral ga nga xam ni ñenn nekkoon nañ ca, waaye nag jamono ji dafa mel ni jaamaar loo làmmiñ am na ci biir langue politique bi. Pape Amadou Fall, analyste politique, ne déet, moom président Macky Sall kay nii mu waxee ci mbiru violence yi dafa dalal xel. Amadou Sy Albert ne opposition bi dañoo jaaxle, ay feemu président Macky Sall la ñu ragal, xamuñu nag day song wala songul. Macky Sall da leen di bàyyi ak Yàlla di leen seetaan am déet. Opposition bi ci boppam moo jaaxle. Professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi di L'Enquête ba tey ne opposition bi luñ mënti wax ak luñ mënti def it ci seenu rôle la ñu nekk. Opposé mooy lii ñuy def la warul woon kay mooy président Macky Sall la mu taxaw ne moo yor doole gi, ñëpp xam nañ ko, jarul woon mu koy wax. En tout cas opposition bi xas nan ba ñu ràpp président Macky Sall. Doudou Wade ci réew mi ko te jeene lépp loo xam ni am na fi ci violence politique, président Macky Sall lu njiit njaag moo cay njaag, ndax président Macky Sall ñaar yi la gis: ñetteel bi mandat wala mu taal réew mi. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall la mu war a lijjanti defagu ko de, moom moo di nag listam yi nga xam ni yépp dañu koo daal di nangu fii ci Ndakaaru, te ay doute nag am na ci seen nombre suppléant yi, maanaam liste yi lees waxul ma nga ca yu Benno Bokk Yaakaar fii ci Ndakaaru. L'Observateur ne ma liste yooyee nga xam ne dañ leen recalé woon ba pare ñu jàllaat, yenn préfet yi nag daal dañuy dem ca pourvoi en cassation, te loolee mën na andi jiixi jaaxa ci amuk élection 23 janvier yi, ndax itam procédure bi day laaj temps, délai ngir mbir mi génn nit laaj temps. Looloo tax nag L'Observateur samp laaj: élection yi dina am 23 janvier am déet? Lu ci mënti am daal, réew mi ko di jeene président Macky Sall ca Paris moo fa xamle ni am nay liste parallèle yoo xam ne moom moo ko nangul boppam. Laaj ba kay samp mooy am na benn bu am foofee ca diwaanu Fatick, nay leer ndax président Macky Sall moo ca ànd ak ñoom am déet. Laas ne ay liste parallèle Benno Bokk Yaakaar am na ca Tiwaawan, am na ca Mbuur, waaye am na it ca Géejawaay. Tribune yéene kaay ne loo ci mënti déggit, président Macky Sall dafa mel ni moom la waa APR faaleetul. Xoolal goro ba Adama Faye, xoolal chef de cabinet am, dafa mel ni nag ak fippu général moo am ci biir APR. En tout cas source a mi ngi may xamal ne justice di yoonu réewum Sénégal liggéey ba dina sooxe bu baax a baax de, ndax itam ay poste yu am solo yu ay magistrat moo amuti boroom. Cour d'appel yi ñàkk magistrat bu baax bu Ziguinchor moom premier président la amul, procureur général ak premier président bu cour d'appel bu Thiès amul. L'Observateur ne ma ne la laaj samp na ci amuk élection locale 2022 yi. Vox Populi ne Cheikh Omar Andé xam ne na ni bu dee élection locale yi dina amit, opposition ba moom buñ ca génnee daañu xaajaloo te daanu néew doole lool, ndax wallu moom ña nga xam ne ñoo nekkoon ca PDS taxoon 2000 ndam la am, ba ñu xamee ni Karim dong la ñuy liggéey la ñu daw làqu ji feneen. Fii ci Ndakaaru, Ousmane Sonko ba mu xamee ni bés bu nekkee Candidat jàmmaarloog Barthélémy Dias, mbir yi dina dal ci kawam. Ca la dawee làqu ji Ziguinchor. Khalifa Sall def calcul bu am solo, éliminer képp koo xam ne yemoo nga ak moom dayo ngir mën a nag nangu base politique am fii. Khalifa li mu def yépp moo ko tey. En tout cas laas yéen kaay mi ngi may xamal xibaar bu doy waar. Nee na ca diiwaanu Ndar Géej jabet ba daal ma ngi fay def mar day taali. L'Observateur daal dina ma fi nga xam ne mooy kasoog Sénégal yi mar day taali mi ngi fiy bëgg am. Ban koy tabax 4924 ci ay détenu la ñu waxoon, waaye jamono ji lu ëpp 10,000 ci ñoo xam ne dañ leen tëj kaso ñu ngi buuxante ci biir kaso yi. Ku ci nekk 1 mètre carré bu tegus lëf ca ngay dundee bés bu Yàlla sàkk, 230 dërëm moom ngay lekk bés bu Yàlla sàkk ci kaso yi. La fa nekk L'Observateur ne xel ak dignité moo ko nanguwul. Libération yéene kaay daal di may xamal ne Kilifa ak Simon moom seen bàyyi na gëndiku, ëllëg la ñuy xam lu ca leer. En tout cas Enquête quotidien ne Simon de moom feebar na ba jéggi dayoo. Tàggat yaram, Sénégal daan na Congo 2 bal ci dara. Laas yéene kaay ni man wax ji nañu wax ci Ismaïla Sarr mi nga xam ni lu njiit njaag mooy njaag ci boobu le ndam. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi, jëfandikoo gel yi, waaye itam respecté distance 1 mètre. Yendu leen ak jàmm.
Ne sax ñoom it ca la ñu bokk.
Di jël suñu tur di ko utiliser, loolu dafa war a dakk, loolu dafa war a dakk. Képp ku ko def, ku fa def, na la leer ne dinañ dal sa kaw.
Ñan ñu jox suñu plan te Yàlla rek tax, boole si suñuy impasse. Abdoulaye Daouda Diallo nañu jox suñuy impasse ñu mën a tabax.
Xàll suuf boobee toll nag ci 20 hectares, xam ni njiitu réew mi moom la leen jébbaloon, donte la sax daat nañ ci nemmeeku ay teetlu gannaaw, waaye ñi nga xam ne ñoo di victimes yi ba léegi ñoom ñu nga dëgg fa ñu taxawoon, lànk ne duñu jóge ci yooyu la béréb di parcelles ya nga xam ne moom la ñu occupé.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di fitna gi ñu nemmeeku ci arène politique bi ak naka gàllankoor gu muy andi ci askan wi, rawatina liggéeykat yi. Loolee la waa FGTS di ñaawlu. Nee nañu nag fii réew mi toll, ñooñu Sidia Ndiaye nee nañu liggéeykat yi dañoo sonn, ndax ñu si bëri jamono ji bu fitna amee dañuy toog seen i kër te nag seen loxo jotul seen ginnaaw, seen njaboot ci boppam si ay jafe-jafe képp la ñuy dundee. Loolee ci boppam dafa doy sëkk nag ngir ñu joxoñ baaraam nguur gi ba noppi di xamal waay politique yi ne kon bu dee fii ci réew mi ñoom ñooy minorité, kon nag ngalawaay bu ñu jël réew mi en otage. Mu di ay kàddu yu mu dénk Alassane Balde ci téléphone.
Xam ne réew ñoo ko bokk, mën nañu le temps d'une élection bañ a bokk gis-gis, ku nekk di xëj, mais vraiment bu ñu paree aussi ñu ànd liggéey. Dana loolu mooy solution, mais dañuy gis di ñëw ni moo tax ñu alerter ñun en tant que organisation de travailleurs, parce que ñun.
Ajam ngoog ñu jégalu ci boobu lépp élément. Sidia Ndiaye, njiital FGTS, Birahim Diadhiou Touré moom li mu xamle moo di réew mi arène waay politique yi ñu ngi ñuy fàtt ak seen i fitna gi nga xam ne ñu ngi koy yeete liggéeykat yi ci ay jafe-jafe la ñu nekk saa bu njëngalee réew mi.
Waaw, xam nga li tax ñoom ñu am importance ci wàllu kay élection mooy boo xoolee FGTS daanaka seeni liggéeykat ñoo nekk ci collectivité territoriale yëpp. Mairie boo dem, liggéeykatu Fédération générale des travailleurs du Sénégal ñoom ñoo ci fës, muy waa FGTS. Mais tey kaddu yi nga xamee ne Sidia Ndiaye yëkkati na ko, mais mooy kaddu bi Mansour yëkkati, mooy kaddu bi nga yëkkati, mooy kaddu ñëpp, mooy fexe ba violence sur le plan électoral mu mën a bañ a taxaw ci biir réew mi. Mais au-delà tey, Mambay, je pense que FGTS war nañu toll foo xamee ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir mairie yi, di liggéey ci biir collectivité territoriale yi, ñu dem ba bés ñoom seen bopp ñuy dagaan baatu askan wi ci ay élections locales. Pourquoi je le dis? Tey demal ci mairie yu bari, am na ñoo xam ne maire bi kenn xamu leen, kenn xamu ko. Bu ñu ko xësee ba tabb mu doon maire ci benn commune, bu fa ñëwee ca dëkk ba benn yoon lay doon par mois, presque c'est son adjoint qui fait tout. Mais ñun ñi askan wi, ñun ñi population yi, ci kan la ñuy njëkk a dem? Mooy ki nga xam ne mooy officier d'état civil bi yore war ñu jox lii di certificat de résidence wala certificat de lu mu mën a doon. Ñoom ci ñoom la ñuy dem pour bu ñu soxlaa yenn ci ay kayit. Ce sont ces travailleurs là qui sont les plus présents dans les municipalités ou dans les mairies. Li ñu war a soppi tey mooy fexe ba nga xamee ni maire bu ñu fal teg la ci bërëb, mais sa liggéey en tant que maire nga bañ ko déléguer. Très souvent da ngay gis ni c'est presque le premier adjoint au maire ou le deuxième adjoint au maire moom mooy liggéey liggéey bi, moom ngay gis, moom la askan wi di gis. Bu ñu demee bay élection di jub si, ngay doog a gis maire bi, wala tu vois des maires absentéistes comme on le dit. Du ma citer ay mairies wala ay localités, mais ñëpp xam nañu li xew ci yenn ci ay diwaan ci biir Sénégal boo xamee ni le maire presque tu ne le vois jamais, ndax peut-être il est député à l'Assemblée nationale en même temps, wala mu ngi yore yeneen i mbiram yoo xam ne mu ngi koy liggéey ba benn yoon nga koy gis par mois ou benn yoon par 2 mois. Mais ce sont plus les travailleurs des collectivités territoriales bokk ci FGTS ñoom ñooy gën a gis, à part peut-être le premier adjoint au maire. Peut-être.
Peut-être qu'il serait temps également pour FGTS ak ay ñooñam wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci base bi, ñoom it ñu mën a sàkku wala laaj baatu askan wi ci yenn ci ay collectivités territoriales fu ci mel ni Dakar par exemple.
Sidia Ndiaye, le député du peuple, mi ngi sàkku ci liggéeykat yi ñu bañ a bàyyi xel torop ci waay politique yi, ndax nag xeex bu ñu mënti def, seen intérêt képp mu leen tax a jóg.
Mais il a parfaitement raison. Mais fi mu njëkkee sax moo gën a am solo, mooy bu ñu yokkaat ci xar mi karaw quoi. C'est-à-dire que li Sénégal yi di dund ci ay jafe-jafe, souffrance bi ñuy jànkuwanteel, ndóol gi. Yaa ngi ubbee sa journal jigéen bu am bu faatu parce que da doon am doom, ay bérébu fajukaay yu ñàkk ba ci capital bi fii nii, ndox mu doyul, boole ci ñu koy exploiter ci façon bu ñaaw bu li ñuy fayloo nit ñi antanuñu ko. Est-ce que am na benn secteur boo xam ne tey boo ko laalee Sénégal yi nekkuñu ci di souffrir? Ñenn dong ñoo jàmbatul, muy ñu nekk ci nguur gi ak seeni njigañaale. Mais ci am réew moo xam dañu ko bokk, war a partage, war a séddoo lépp, loolu mooy problème bi. Léegi nag bu ñu ca yeggee, Sénégal yi nga xam ni ñoom ñooy peuple bi, ñoom ñoo war a am yeewu tegu toll ni duñu topp politiciens yi ci fitna ju ñu leen di yee, opposition comme pouvoir. Yooyu nag bu ñu fa yeggee itam, comme ni ko Sidiya Ndiaye waxee, day baax ci ay syndicats yoo xam ne bari na mbooloo yi nekk seen ginnaaw, nga xam dafa am benn batterie bu ñu leen bàkkee, mooy taal, mooy fitna, mooy yëngal, mooy yëngu-yëngal ak yu mel noonu. Mais mu def alerte balaa dara di xew, mu yëkkati message fàttali kilifa yi ni leen ñii ngeen di xeexloo, ñii ngeen bëgg a wàccloo, xiif nañu, mar nañu, rafle nañu, seeni doom jànguñu. Tey sóoraale wu ñu sax perturbation bi am ci wàllu njàng mi wala mu wax cee am. Et pourtant avenir ab dëkk la. Xam nga maam booy seet da ngay daf lay wóor ni ñi jiite askan wi joxuñu leen benn gëdd par rapport ak souffrance bi Sénégal yi jànkuwanteel. Moo tax nag lii Sidiya Ndiaye def moom dong waru ci jëkkee. Am na yeneen nit kilifa yu jiite ay organisation war nañu def la même chose, alerter, yëkkati ay message, dànkaafu nguur gi, dànkaafu aussi politiciens yi. Parce que fi mu nekk nii li jëm ci suñu kanam fii ak 23 janvier ba le 27 janvier ba le 30 janvier, affaire bi dafay metti. Mais metti bi yëpp ñan la ñuy utiliser? Suñu ay doomu, suñu ay doom ñun, pas politiciens yi, suñu ay jarbaat ñun, pas homme politique yi. Néew na li arrivé woon Barthélémy Dias semaine bi passée, néew na li muy dal ci ay sénégalais de, muy di dem di wuy ji ànd ak sa ay doom ñu nekk ci oto yi, ñu xam ne kii say doom lañ, mu bokk ci ñu bokk ci mouvement bi. Loolu fokk nga nekk homme politique bu am courage soog ko def. Man vraiment bi ma gisee loolu, acte bu ma saluer la, parce que boo nekkee ci lëf, say njaboot dañ caa war a nekk, waaye jël ay doomu jàmbur di leen xeexloo ba noppi làq say doom. Non, Barthélémy Dias jox na leen modèle bu ama am solo. Que doomu kaneen li muy yëg ci métit ak ay lacrymogène moom la sa doom di yëg, kon sa doom na wàcc sur le terrain. Le message boobu, même homme politique yi ne ci opposition bi te àndoon ak moom, nañu jàng ci moom loolu, te ñu dégg nag bu baax message u Sidiya Ndiaye bi.
Lu am solo la. Ay ca ñu wàddu jëmale ci wàllu politique ba tey sa kër Madiabel, ndax xam ngeen ne kon préfet ba daal dinay valider ab liste parallèle bu Benno Bokk Yaakaar. Waaye it liste boobee, ndax xam ngeen ne kon su weesoo Benno Bokk Yaakaar ga ñuy defanteel, dana defanteex maire sortant ba nga xam ne mi ngi bokk ci AFP. Waaye nag ka jiite liste ba mu ngay xam ne ni kon defuñu ko ngir nag xeex waa Benno Bokk Yaakaar, dañu ko def ngir jële fa maire ba fa nekk, ngir nag soppi dundinu askan wa yeewoo sa kër Madiabel. Te nag liste boobee du andi benn xaar ma yàlla ci diggante président Macky Sall.
C'est Bougane Gueye Dany ak ay goriyam, des gens yoo xam ne ñooy assurer seen sécurité. Mais boo xoolee ba ci manifestation amoon le 10 novembre, da ngay gis ay nit ñoo xam ne ni ils sont encagoulés, sol li di wooyee ay tenue kaki wala ay tenues yoo xam ne dafay xaw a nuru tenue force spéciale ni ko communiqué bi génnee. Mais bu mu yem ci ñooñu, nervi amoon nañu fii ci mois de mars, on a vu des Sénégalais ñu génn ci siège u APR, les vidéos sont encore là, doon ay nit ñoo xam ni tenue kaki la ñu sol.
Ay nervi lañu.
Kanam ñu gis leen ñuy ànd ak ay policiers ci biir manifestation yi ci mois de mars.
Loolu am
Te ay nervi la ñu woon.
Te duñu ay policiers.
Ay nervi la ñu woon.
Ay yat la ñu yore woon. Mais que nañu ko yaatal, que ça ne se limite pas à des gens yoo xam ne dañoo jàpp ni peut-être ils sont de l'opposition, sol nañu, am nañu seeni garde rapproché yoo xam ni garde rapproché, ni ko Mansour waxee, boo amee benn carte bu la woon ne yow am nga sañ-sañu assurer la sécurité d'un leader, da nga koy def. Mais bu fekkee ni on prend des gens qui sont en tenue kaki ou en, c'est même pas léegi treillis militaire sax daanaka dafa xewi ci ñii di garde rapproché yi. Ils sont soit en noir wala ñu sol ay Treillis, ni ñu koy woowee ci tenue yu kaki yoo xamee ni tu as l'impression.
Kaki.
Mais kaki, président de la République buy génn, sa garde rapprochée donne des éléments de la gendarmerie, des GIGN, Mais ñoom kaki la ñuy sol. BIP di brigade d'intervention de la police, très souvent bu ñuy def yenn ci ay kii, mais bu ñuy ànd ak ba ci ni ñu koy waxee ci joueur équipe nationale, mais kaki la ñuy sol, tenue kaki la ñuy sol. Mais yooyu les tenues kaki tey moom ngay gis garde rapproché wu Ousmane Sonko, bu Bougane Gueye Dany, bu Barthélémy Dias sol ko, mais moom ngay gis également waa APR sol ko. Donc maintenant, comment distinguer kan moo ci bokk police, kan moo ci bokkul police? Ba pare ñooñu, boo xoolee dans le communiqué, am na si ñoo xamee ni dañ def ay actes yoo xamee ni après dañ naan waa police ñoom ñoo ko def. Di nga gis ku yore benn L200 mu fees dell ak ay nit ñoo xamee ni ils sont en kaki, sol ay cagoule, doo leen xàmmee, ñu ne waa police la, ñu ñëw mbëkk benn nit koo xamee ni yoonam newul woon ci manifestation. Après dañ naan waa police moom moo mbëkk waa ji, alors que c'est mën na nekk des gens yoo xamee ni dañoo bokk ci benn parti au pouvoir ou dans l'opposition. Ce qu'il faut aujourd'hui, on avait dit dañ doon réguler li ñu woowee les milices privées. Waxoon nañ fi coow loolu, indiwoon nañ ko fi ci Cheikh Modou Kara, indi nañ ko fi ci sëñ Moustapha Sy, indi woon nañ ko fi ba ci Medina Baye, ñoo xamee ni dañuy doon nekk ñoo xam ne dañuy assurer un peu la sécurité des guides religieux. Indi woon fi coow milice privée yooyu, mais nañu dindi possibilité pour des Sénégalais ñoo xamee ni amuñu sañ-sañu doon ni policier ni gendarme, ñuy sol yenn yëre yoo xamee ni mu bokk ci pouvoir comme ñu bokk ci opposition. Mais au-delà, nañu fexe comme ni ñuy aaree pouvoir, di ko aaree des gens du pouvoir avec des forces de défense et de sécurité ñu di police wala gendarmerie, mais nañu ko aaree également ñi di nekk ci opposition bi.
Mais mooy li nga wax, Birahim, Communiqué bi dafa tënku de. Mooy li nga wax, communiqué bi dafa tënku, dafa mel dafa am ay Parce que ñun daan nañu lire communiqué bu njëkk bu Ousmane Ngom, bu keneen ak keneen, mais bii dafa mel ni am na ay cible.
Dafa am fu mu féete.
Ni état di mënee jël un élément de la BIP wala un élément du GIGN, jox ko benn ministre wala benn député, mu dem sàkku ko ci ministère de l'Intérieur wala ministère des Forces armées, qu'on le fasse également pour tous les leaders politiques des partis politiques de l'opposition, que Bougane Gueye Dany puisse avoir un élément de la brigade d'intervention de la police boo xam ne dafay assurer sécurité am, bu fekkee ne dafa jara bind mu bind ko, que Ousmane Sonko puisse avoir un élément de la BIP, mu bañ a doon koo xamee ni comme ni ñu koy gisee ci yenn vidéo, des éléments yu solu en civil ñëw di ko espionner, te ba mu indi sax benn coow boo xamee ne am na diggante ay nitam ñi nga xam ne ñooy aar sécurité am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police ñi nga xam ne ni wala gendarmerie yi ñu wax ne ñoom ñoo defoon lool. Bu dee état dafa bëgg conséquent, na fexe ba tous les leaders politiques, surtout les plus en vue, ñu assurer également ñoom seen sécurité, parce que quand même assurer la sécurité du citoyen sénégalais, ça incombe d'abord et avant tout à l'État central.
Lu am solo, madame Mbaye bu ndem si yàlla Babacar Mbaye bu Parti socialiste nee na dëgg rek ngeen fi wax, ngeen fi wax moom ñu lay.
Waaw, maa ngi koy nuyu nag, kooku ku baax la, madame Mbaye Ndeye Diouf, ñu koy ziar
bu baax a baax.
Voilà, moom dañuy topp ci fajar gi jot. Ñu ngi xamal ni am na benn attaque armée bu am sa usine China Road and Bridge Corp bu Sindia. Nee nañ na koppar bu sakkan dañu ko fa yóbbu, am na suñu si jëlee ay gaañu gaañu, gendarmerie ubbi na si ab l'enquête jamono ji.
Mooy usine bi dafa karo wala?
Waaw, dafa mel ni boobu la. Nee nañu usine bi mu ngi tudd, usine bi moo ngi nekk usine China Road and Bridge Corp bu Sindia. Def est-ce que mooy defar karo? Je ne pense pas.
Xam nga bi defar karo daa taxaloo bi dafa couche.
Kon am na bu mu ci doon. En tout cas jël nañ fa koppar bu takku la ñuy wax.
Fa dafa taxaloo waa tey fa dañu yokkaat, ñu joxaat leen ba yeneen hectare, ñu def fa usine bi dafa couche.
Ci yàlla. Ayca, le député du peuple, jaajëf, rendez-vous 13h.
Incha Allah, te waa gox ba karole wuñu, seeni doom couche wuñu, très dommage.
Li mooy député du peuple, Birahim Diadji Touré.
Ci kanam incha Allah.
Jaajëf, ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Pape Manta, maa ngi laa nuyu. Naka tey baa def jàmm?
Waaw, ñu ngi sant yàlla.
Samedi bi laa dem marché central bu Tëngéej. Am na sama fàtte seen i tur, ñuy wax naan ana Jam City, Jam City. Mais mi ngi fa, faw ma may ko buzz quoi. Alors Pape Manta, dañu koy door ci focus bi nga xam ne da nga ko def ci éliminatoire mondial Qatar 2022 ak nag prochaine Coupe d'Afrique des Nations.
Waaw, jàppale nag kon Sénégal ni ki démb nag la ndax képp lu jëm nag ci wàllum éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Naam, Sénégal na egsi na ca barrage, waaye nag jàppal na Sénégal nag am taxawaay gu mucc ayib, ndaxte démbam koy jeexal 2 bal ci dara nag la gañe ñi di waa Congo. Bitu nag kii di Ismaïla Sarr moom moo def nag ab doublé. Kon Sénégal mun nañu wax ni ci juróom-benn jongante yi, juróomi ndam la ci am ak benn match nul.
Waaye waxtu wi nag kon Sénégal nag rafetlu na ko bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci attaquant sénégalais bi di Famara Diédhiou. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Sadio Abibouka ak El Hadj Diène.
C'est-à-dire ngeen jogante. Moo doon seen jogante bu mujj. Ngeen def ci benn nul, li ci des yëpp ngeen am ci ndam. Ban jàngat nga si def?
Waaw, jàngat positif la parce que ñëpp, bon, ñu ngi ko doon wax ci début que groupe bu nar a yomb la, mais ñun xamoon nañ ne voilà, narul woon nekk lu yomb. Ñu comme niñ ko gisee, match yëpp ay métti. Donc ñun suñu objectif mooy jël ndam li. Et je pense que ne voilà, lu ñu suñu objectif atteindre nañ ko, mooy passer tour bi. Donc ñëpp kontaan nañ daal.
Oui, ñu doon teewlu noonu kon Famara Diédhiou, muy rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne nag Sénégal am na ko. Kon Mame Mbaye, jàppal ne nag waxtu bi kon juróom-benn équipe ñoo nag jotagum qualifié jëm ci wàllum barrage yi ci Coupe du monde bi ci zone Afrique. Yooyu la équipe bokk na ci Sénégal, Égypte, Ghana, RD Congo, Mali. Kon ñu jàpp ne nag kon 10 équipe yi nga xam ne nag ñoom ñoo fas yéene nag dem ci yooyu les barrage, match aller retour lañ koy nag amal ci weeru mars. Tirage au sort bi nag dinañ ko amal ni ki 18 ci weerum décembre. Kon nag lu jëm sax ci juróom-benneelu bëccëg bi, kon nag tey la ñu koy door ci groupe A bi, 16h, Niger moo ci dalal Djibouti. Ni ki ëllëg nag kon bu 16h jotee, final nag war a dox ci diggante Algérie mi nga xam ne moo nekk ci première place bi am 13 poñ, muy dalal ñi di waa Burkina Faso am ñaari nekk ci ñaari place bi ak 11 poñ. Kon ñu jàpp ne boobu la jongante nag, ku ci am ndam foogee Algérie tamit am na match nul, da koy permettre mu dem ci barrage. Ëllëg ba tey ci yooyu la nag jongante ci groupe B bi, Tunisie dina ci laale ak Zambie, 19h la. Mauritanie ak ñi di waa Guinée équatoriale. Ci boobu le poule sax, Guinée, ñi di waa Guinée équatoriale ak Tunisie, ku nekk tamit am nga chance ngir mën a qualifier jëm ci wàllum barrage yi. Groupe C bi nag ëllëg kon Nigéria mi nga xam ne moo nekk ci première place yi mooy dalal ñi di waa Cap-Vert bu 16h jotee. Boobu la tamit ab final la ngir jëm ci wàllum barrage yi. Groupe D bi nag, Cameroun nekk ci ñaareelu place bi ak 12 poñ mooy dalal ñi di waa Côte d'Ivoire nekk ci première place bi ak 13 poñ. Kon mu jàpp ne kon dina am jongante yoo xam ne daanaka ay final la leen mën a dippee ngir jëm ci wàllum barrage, jëm ci wàllum zone bu Afrique.
Gannaaw éliminatoire mondial 2022, ñu waxtaanee kon Coupe d'Afrique des Nations.
Waaw, Sénégal nag kon mën nañ jàpp ne gannaaw nag sans faute bu ñu def dina leen permettre nag ñu mën a sukkandiku kon ci booyu la jongante ngir nag mën a bàyyi xel Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jëm. Jàppal ne sax waxtu wi kon Famara Diédhiou niki noonu ak Régis Bogaert mi nga xam ne démb moo toogoon ci banc équipe nationale bu Sénégal, moom mi nga xam ne mooy adjoint bu Aliou Cissé, ndaxte Aliou Cissé dañ ko nag suspendroon ci boobu la jongante. Gis na ne daal waxtu bi nag ñoo ngi xalaat yan taxawaay la ñu la jël ngir nag amal Coupe d'Afrique bu am solo. Dañ ci teewlu kii di Famara Diédhiou ak Régis Bogaert.
Je pense que ne ñun ñëpp pare nañ. Comme niñ ko gisee, jongante bi du yomb parce que fii Afrique amul benn match bu yomb. Donc li ci gën a am solo mooy dañ mënoon bëggoon terminer ci note bu baax. Loolu lañ réussir. Et voilà, je pense que maintenant on est prêt pour la CAN.
Nous, le staff, on a une grosse journée de travail généralement parce qu'on va débriefer de ce qu'on vient de vivre et puis on va se projeter. Et donc quand on va se projeter, oui, notre ambition, ce serait d'avoir au minimum un match amical. Maintenant, ben voilà, il faut qu'on arrête là où on a envie d'aller. On a essayé d'intégrer toutes les composantes de notre première partie de la Coupe d'Afrique. On va aller jouer en altitude. Donc on est en train de réfléchir aussi où se préparer. Est-ce que l'idéal, c'est de rester ici? Est-ce que l'idéal, c'est de ne pas rester ici? Mais il faut vite qu'on arrête la situation et qu'à partir du moment où on aura arrêté les choses, on puisse décider ou trouver un adversaire qui jouera effectivement contre nous.
Ñu waxtaane bi la yoon ci juróom-ñeenti réew yi nga xam ne jot nañu qualifié ci Coupe du monde 2022 Qatar.
Oui, à part Qatar bi nga xam ne nag moo dalal boobule compétition mi nga xam ne moom dafa nag qualifié directement ci boobule nag Coupe du monde 2022. Kon jàppale nag juróom-ñaari réew yoo xam ne jóge nañ nag ci zone Europe, bokk na ci France bi nga xam ne bi mooy 16eelu participation am, Allemagne moom nag 20eelu participation am, Belgique, Croatie, Danemark ak ñii di waa Serbie. Ni ki noonu Espagne ñoom jot nañoo nag validé seen ticket ngir nag lu jëm ci wàllum Coupe du monde Qatar 2022. Zone Amérique du Sud nag, Brésil rek moo ci noppeegum nag, moom moo qualifié gum ci boobule nag Coupe du monde. Kon ñu jàpp ne sax kon 32 équipe ñoo fas yéene nag teew ci boobule mondial bi nag mooy gulet ñu koy amal ci weerum nag hiver, ni ki 21 ci weerum novembre jàpp 18 ci weerum décembre ci atum 2022. Yooyu le programme sax kon jàppal ne kon foofu ca zone bu Europe seen fukkeelu bëccëg kon nekk nag dernière journée bi tey jii la ñu koy door. Groupe C bi, 19h45, Irlande du Nord moo ci dalal Italie. Suisse ak Bulgarie la. Groupe F bi, 19h45, Écosse mooy dina laale ak ñi di waa Danemark. Autriche mooy dalal Moldavie. Îles Féroé ak ñi di waa Israël. Ci groupe I bi, 19h45, kon Albanie Dina ci dalal ñi di waa Andorre. Angleterre moom day dem foofu ca Saint-Marin. Pologne ak Hongrie la. Kon Mame Mbaye, li moo fi gënoon fës.